Alors ñu dem ci météo bi tey jile, li ñu xëyee ci température yi tey jile ci fajar bi. Très rapidement, bu ñuy xool fan yi yëpp, kon Ndakaaru moom mooy am température yi gën a néew, waaye bu ñu xoolee ci fajar bi, gis ngeen lu ci mel ni Louga 19 degrés, Diourbel également 20 degrés, Saint-Louis 21, même Ziguinchor, Sédhiou 21 degrés lañ fay nemmeeku, Ndakaaru 22 degrés ci suba si, Kaffrine 24, Tambacounda 27, Kédougou 27, maximal bi ñu ngi koy nemmeeku ci Matam avec 28 degrés. Bu ñu ñëwee ba ci après-midi bi, ba naaj bi tàmbalee génn nag, moo xaw a tàng tuuti. Gisoon nañ ni itam Dakar ba tey moom moo doon gën a féex, waaye booy xool après-midi bi, Saint-Louis moom mooy gën a néew les températures avec 26 degrés. Ginnaaw loolu Dakar 27. Gis ngeen naaj bi daanaka dinañ ko gis fépp ak tuuti niir, waaye lii ANACIM doon wax tàmbali nañ di ko nemmeeku, muy ay tepp-tepp lu ci mel ni Kédougou ak 38 degrés, Kolda également ak 38 degrés, Ziguinchor ak Sédhiou naam dina tàng ak 35, 34 degrés. Gis ngeen ni niir yi ni mu fay bëree. Matam nag moom mooy am maximal bi encore une fois ci après-midi bi ak 43 degrés. Bu ñu ñëwee jàll ci jant bi, waxtu wi muy fenk ak bi muy sow, wala bokk marée bi laataa ñuy dem ci jant bi. Kon marée bi 7h55, ci kanam tuuti dina fees dell géej gi. 19h52, bu ñu jullee timis ba ci kanam incha Allah dina feesaat. 1h37 ci xaaju guddi gi daloon na. Bu ñu demaatee itam ba 13h40, géej gi dina dalaat. Ñu jàll ci jant wi. Jant wi ñu gis ni 19h26 incha Allah la fas yéene soow, waaye avant loolu 6h47 ci kanam wala boog sànq la jant bi daal di fenk, daal di soowu. Kon léegi la woon mu nekk météo du jour. Alors il est 6 7h38 minutes, daanaka li ñu dese bëreetul, faaw ñu dem fële ca RFM. Ñoom tey jile ñuy dalal kon ki nga xamante ni moo di Khadim Bamba Tall. Moom nag mi ngi bokk ci cellule de communication République des valeurs, nekk responsable coordination parti bi ca Mbaaw. Bu 8 heures jotee ñu dellu si incha Allah ci ñaareelu pàcc bi, ñu ànd ak yéen ci document yi ñu leen doon wax sànq ci Omar Dième, nekk ancien combattant, ñibbisi fii ci réew bu Sénégal, dem Parcelles. Ginnaaw loolu yi tamit dinañ dalal kii di docteur Doudou Sène, nekk coordonnateur bu programme national de lutte contre le paludisme. Dañuy ñëw dem RFM kon ba ci kanam bu 8 heures jotee incha Allah. Tout à l'heure.